Laajoon, mais Bamba, il faut ñuy fàtte.
Ngoné, est-ce que tu es d'accord?
Il faut ñuy fàtte. Bamba, teg maa bàyyi ba ma pare mu door a d'accord rek bañ a d'accord.
Loolu moom man ba tey.
Ngom, kañ ngay pare?
D'accord ma ci li ñuy wax naan dañoo war a fàtte ndax dañoo war a def.
Di leen fàtte nag.
Parce que gis nga mbir mi munoo cee dem nga fàtte ba pare bëgg a jël sa noon di ko dugal sa biir. Ba pare Bamba, ku sa noon di sëlam doo set. Man d'accord ma te du ma mës a d'accord. Dañ naan ku fàttaliku soxor, mais am na leen loo xam ne kenn du ko baale. Parce que kaddu gu ñaaw la, kaddu gu bon la boo xam ne da nga ko jëloon teg ko ci kaw nit. Ndax jamono jooju kilifa la ne kilifa diina yëpp dañ la doon xaar ci àtte. Kilifa diina yëpp dañ la doon xaar ci ñaan. Kilifa diina yëpp dañ doon xaar seen intervention ndax réew mi boyoon na ah. Réew mi doon na tàq de ci benn xale Adji Sarr ku yoroon liyam rek ñu ne coppati nañ ko, ñee maye nañ ko, ñee leble na, ñee fàtte naa fayeeku, ndax boobu réew mi ngi tàq. Nit ñi xiif ba joxante ay bopp, réew mi di dàq ba askan bi génn jàkkaarloog homme de tenue mooy cinq guerre civile am fi bu doon mag ñu baax ñu luñ fi ñaan. Kon nag bopp kilifa bu fi nekkoon nga jël safara si, jël xal yi di ci sotti matt, di ci sotti pétrole, da nga waroon a fay. Man nanguwuma nag ba léegi ba Sonko toog, Jomaay toog, nga ñëw naan nañu rafetal ak nañu bàyyi wax ju ñaaju wala dara. Jamono jooju kan lañu waroon ñaan ku dul ko, macha Allah, chef de l'état? Ku ñu waroon ñaan? Ki yoroon armée, ki waroon ñaan? Ki yoroon réew mi, ki ñu waroon ñaan? Le père de la nation, moom mi nga xam ne moo yoroon lépp, te Ousmane Sonko nekk simple opposant boo xam ne dafa taxaw yorul dara, ñaamaane yaraani suudu ala. Lu mu yoroon lu dul kàddoom, lu mu yoroon livre solution am la yoroon teg ko ndax bëgg a indi solution Sénégal. Jamono jooju kon ñi ñu waroon a ñaan ñaanuñu leen ba fa waa ji nekkoon naan mosal leen ma troisième mandat, ñamal leen ci coowu Adji Sarr, ñu naan dossier yii dañ ciy teg suñu conc, yi ci des duñ ci teg suñu conc. Kon ana kilifa diine yi, ana kilifa aada yi, ana tey ñi génnoon naan ay nañu xool ak waxoon naa lii ak waxoon nañu lële? Am na leen loo xam ne dafa rafetul. Ousmane Sonko wax ju ñaaw bu ne wax nañ ko. Azoura Fall nag bu dee côté yedd yërëma ko gën, ndax Azoura Fall dafa xeex ci projet bi ba daanu kaso, dañ ko war a dimbali. Dañ ko war a jàppale ak ñeneen ñu mel ne ñoom martyr yëpp ñi daanu, ñi ci amputé, ñi tëdd kaso yëpp, dañ leen war a gëstu dimbali leen. Kon bu Azoura warta toog ba naan ay diw maa ngi lay fàttali wala dara, dañoo war a am ay ndimbal, investir ñu jox leen ñu liggéey.
Azoura bu bëggee lu mu am du dem liggéey moom.
Dañ leen a war a Lii mooy
Damay laaj Ngoné, Azoura bu bëggee liggéey du dem liggéey.
Ma ne la ay nit la ñoo xam ne Ma ne ay nit la ñoo xam ne Ay nit la ñoo xam ne dañoo xeexal réew mi.
Moo gën muy tàllal loxo di menacé waat. Parce que loolu c'est des menaces. Non, loolu c'est des menaces. Toog def sa laay taxaw di menacé diw naan diw defaluma dara, mel ni yow diw.
Dañ koo war a defal.
Kon
Azoura dañ ko war a dimbali ak képp ku ci dugg kaso.
Ci dimbal ci nan?
Ndax Azoura bi boo ko xoolee nga xam ne am na maladie mentale.
Dimbal ci nan? Lan moo ko taxoon a xeex? Lan moo ko taxoon a xeex?
Azoura boo ko xoolee nga xam ne léppam dugul boppam.
Dafa wér de.
Fii képp dama lay wax, képp ku fi doon xeex ci jamono jooju, xeexaloo Ousmane Sonko, xeexaloo Diomaye, xeexaloo kenn, mais sa réew nga doon xeexal.
Ku wér la, dama ne Bu ko neexee laaj ci toolam, def lu ko neex.
Réew mi bëggoon tàq.
Doful de.
Ñaamaani yaraani ñu moom réew mi di def lu leen neex. Ousmane Sonko taxaw riposté, askan bi riposté, bëgg Ousmane Sonko ànd xeex ak moom. Yéen lan la uwee la maam fii ku fi paa bu fi toogoon wala maire waxoon fa say wax yoo xam ne da nga ko sosoon teg ko, tey bu mbir mi ñëwee dañ koy leeral ba mu leer. Azoura Fall dañ warul xaar sax muy lim kenn naan dimbali ma.
Waruñu ko woon xaar.
Dama ne Ngoné, nit da nga koy wax dëgg.
Te fàtte xaju Fàtte xaju fi, Déedéet.
Fi ngay waxee nii, wuy ma, mën na déglu ma nit. Ngoné, Non, dafa ndànk rek, dama ne Ngom, nit da nga koy wax dëgg.
Ousmane Sonko fàtte na.
Azoura ponkulum jëmm la. Yaa ngi may dégg, doful, jinne jàpp ko, wër na réew mi. Doful. Man li ma la wax dafa leer, nee naa la Azoura bokk nañ ci liggéey maak moom, kon doful, jinne jàpp ko, nit njaay la. Bu bëggee dara lu mu téye na dem liggéeyi. Na dem tot xutu xataam gi dem liggéey, moo gën muy toog di menacer waatal.
Mu jotaale
ay laay fa di jël ay ministre Ousmane Sonko wala di jël ay DG di leen menacer, na bàyyi loolu.
liggéey, Menacé kenn.
Ñooñu poste yooyu ñu leen jox, poste réew mi la. Sénégalais nañ fa nekkal, sénégalais nañuy liggéeyal.
Menacé kenn.
Mais pas di ko tibb di ko jox, te loolu amatul ci réew mi parce que loolu lañ woote jub ak jubal. Pourquoi pas jub ak jubal moom kenn waru cee jiitu.
Azoura menacé
Normalement bu fekkoon damay xëy ci toolam yooyu di ci xëy journée suba ak normalement doo am taw di tontante kenn wala di xuloo kenn.
am ci ay am ci ay métier kooku war ngaa ko gëstu dimbali ko.
Ni da nga koy wax dëgg.
Azoura menacé wul kenn. Azoura dafa ànd ak ñoom xeex, xeexal réewam ànd comme bu ñu demee ba nga xam ne ñoom ñoo ko tane, ñi nga am ci ay poste nañ ko gëstu ñu dimbali ko mu dem liggéey. Fii kenn nekk fi naan ay doomu may ma wala kenn nekk fi di ñaanaat, waaye boo àndeek nit ki ba mu feebar, ñii ñu amputé leen, ñii ñu dee, ñii lan la, dañoo taxawal xeexal seen réew. Kon Azoura dafa mérité ñu dimbali ko. Bul toog fenn rek nga jéem a fàttali sa ginnaaw.
Warul woon a taxaw sax di laaj.
Mais lan moo tax amul métier moom?
Kan ci? Lu tax amul métier?
Am na métier.
Am na métier.
Waaw.
Am na métier, mais dafa feebar.
Lan mooy métier?
Yow am nga métier?
Lan mooy métier?
Lan mooy métier?
Azoura lan la feebar?
Lan mooy métier? Azoura dafa feebar, boo ko xoolee nga xam ne dafa am problème xel.
Azoura lan la feebar? Lan moo ko dal?
Mais mu ngi bay.
Azoura dafa am problème bu xel te mi ngi yor ay toolam di bay.
Ban problème xel? Non, waaw,
Mais ñi ko war a dimbali dañu ko war a dimbali.
Mais indi nañ ko Indi nañ ko nag ay papier nag, ay papier nag.
Dimbali ñëpp.
Non, xaaral, dama ne Non, dama ne déglu ma.
Ii Azoura boo ko xoolee nga xam ne am na feebaru xel de.
Juge bi dàq na ko.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, bu ñu ko àttee juge bi daf ko dàq
Yow toppal nga naan dàq dara.
Azoura dara dalu ko, nit njaay la.
Yow
Ngoné, waaw, déglu ma, may ma wax.
Non, Dofut de.
Azoura nit njaay la.
Waaw.
Bu bëggee lu mu def ci poosam wala lu mu bulowee, na dem liggéey ko, toj ko Xataam gi.
Ah, day blow.
Na dugg ci toolam yooyu noonu, tool yooyu mu dem liggéey ko. Normalement bu nekkoon ci tool yi 24 heures sur 24 heures, du am temps wu nekk fi sax di toog di tontanteeg di wax. Ousmane Sonko, nee naa la sant ko loolu. Man damaa fekk ci kaso bi, lim ko sant mooy liggéey te bàyyi wax ji, parce que wax jooju mooy tax ñu yeb Ousmane Sonko. Ku saaga kilifa, sa kilifa jàmbur, ñu saaga sa kilifa. Lii Ousmane Sonko moo ko wax. Kay rek ngi toog. Bu ma ci woon, bu ma ci woon ma jaaraat ci.
Déggoo li ma la wax naa la ko sànq, nee naa la saaga yi kenn d'accord.
Yaa ngi dégg. Waaw, dama ne kon na bàyyi yëfu dof dof lii ak victime wu si bi naan gars yi dañ koo def nii ak dañ koo dóor ak dañ ko, kenn defu ko dara. Azoura nit njaay la, doful, ginne jàpp ko. Dof dina yor oto, di yor téléphone, bu bëggee live live, bu bëggee tontu nit tontu nit, bu bëggee wax nit wax dof dina def loolu.
Xam nga Sénégal lan la ñu lan la ñu xamul, Bamba?
Waaw, loolu mooy def.
Ku def yaramu neen di dox ci mbedd mi.
Non, damay laaj, loolu mooy dof laa wax.
Loolu la ñu xam.
Non, loolu mooy dof.
Bada may
Dof mooy dof boo xam ne da ngay toog di live, heure boo bëggee live live, heure boo bëggee wax wax, loolu mooy dof ngoone.
Léegi c'est bon.
En tout cas nag
Ngeen mës a déggoo ci côté boobu.
Waaw, mais en tout cas moom li mu doxalee ci kanam Ahmed Khalifa Niass moom, loolu moom Bamba man nañ ne sax dañuy ñu ne daa dof, dinañ leen ko nangul. Ñiy wax ne man nag daa gëm naa ne dofut, waaye ñiy wax ne dafa dof, xamal tax Bamba mooy am na sas yoo xam ne boo ko defee ci kanam kilifa en tant que premier ministre, nga ànd ak moom ñu dugal la ci salle bi, Bamba, foofu la nga xam la ñëpp xam, la nga doon fàttaliku la ñëpp fàttaliku, mais jërul yëkkati kàddu di ko wax. Vraiment dafa na sëgalaat Ousmane Sonko mi muy àndal ci yenn wax yeeg yenn jëf yi. Wax dëgg Yàlla du wor ma nga toog ak doomi Ahmed Khalifa Niass, ay taalibeem, di ko di waxee noonu daal ci kanamam. Loolu daal man Bamba jama jàpp ne ko ak
Mais xanaa xamoon ne Na ko def
Ousmane Sonko di ko wax ay wax yu ñaaw. Boobu ay jabaram a ngi toog, ay doomam a ngi toog, ay mbokkam a ngi toog, ay patriote yi nga xam ne dañ ko bëgg, ñu ngi daan toog di déglu.
Na ko def Touba laa wax.
Sonko
Loolu mu def noonu, na ko def Touba.
Ñi daan toog di déglu.
Na benn kilifa wax, na benn kilifa wax mu def ko Touba.
Ba ñuy wax ci moom Boobu ay jabaram a ngi toog, ay taalibe Ousmane Sonko ngi toog, ay mbokkam ak ay xaritam
Bis bu ko defee Touba, doom lay doon. Xam na fi mu koy defee. Moo tax man la xel mu neex la yor, day naxante.
Nga ne lan?
Doful, na ko def Touba. Loolu muy def noonu, na ko def biir Touba.
Yow bàyyi ma.
Bu ko defee Touba, xam na ne doom lay doon, du ko def. Mooy la wala dofut, doful laa la wax. Bukki am xam na kër gu amee xaj, doful. Doful te gën a jàpp ko, dafa réew rek, réewoon rek ko jàpp.
Yow Bada, yow sa xol neexul te du mës a neex.
Ñoom ñaar ñi dama yaakaar ni ngeen mës a songoo ci plateau
Sa xol neexul te du mës a neex, nga naan na ko def fii, na ko def fële.
Moo tax buñ làndandoo ñoom ñaar nii ñu leen def rek, jàkkaarloo face to face.
Mais Azoura, Bada, yow mi wax Azoura liggéeyul, Azoura mi ngi liggéey. Azoura mi ngi def preuve bu baax a baax a baax ci domaine bi mu nekk.
Ay
Muy cultivateur, ay toolam, mi ngi ciy def preuve bu baax a baax a baax a baax. Xëy na kay liñ koy ñaanal mooy état nañ ko gën a gestu ci côté boobu.
Plateau bay jigéenu Azoura fi ne Bada.
Kii moom Azoura xaritam.
Damaa yaakaar loolu la de.
Nañ ko gën a jàppale. Waruñu war a xaar. Gis nga Ousmane Sonko, loolu président Ousmane Sonko, loolu mu wax, loolu ko Ahmed Khalifa Niass wax, moom mënu ko tontul boppam. Azoura loolu mu tontu, moom moo ko war a tontu. Kon bu tontul woon loolu, kon lim doon woote ci ginnaaw Ousmane Sonko mooy sama baay, mooy sama ndey, mooy sama lépp, li mu doon woote du dëgg ci moom. Parce que ba ñuy wax loolu, Ousmane Sonko moom mi ngi fi woon te neexu ko woon. Kon am na occasion boo xamante ni si Ahmed Khalifa Niass toog na di wax loolu muy wax, Azoura am na droit tontu, te li mu def dara nekku ci. Keneen ku beneen patriote bu fa nekkoon di nga ko tontu.
Saagawul nday, waxul lu teggi newul.
Tontu rek la def, baat ak tontu la. Te paaka noonu du xuur.
Loolu mënu ko Mën na bañ a wax loolu.
Ku wax sa kilifa lu ñaaw.
Am na loo am na loo xam ne
Amina, heure boo amee occasion rek.
Def Am na loo xam ne sax kenn du ko nangu.
Loolu la nga tontu rek.
Yéen daal du ngeen baale.
Patriote yi duñ ko nangu, ndax paaka noonu du xuur. Paaka noonu du xuur. Ahmed Khalifa Niass mënu fi woon a nekk ak ni mu fi nekkee woon, li mu daan wax Ousmane Sonko yëpp, patriote yi di ko dégg, Ousmane Sonko di ko dégg. Booba ana Ousmane Sonko?
Bamba.
Ana ay ñi patriote yi ko bëgg ñëpp, seen xol yi metti. Tey bu taxawaatee wax lii, kon du ko nangu. Azoura loolu mu def, loolu kese la war a def. Li mu def noonu la war a def. Félicitations mon frère.
Man Waaw, man de li ma ci jeexale samay wax xaj na mooy Ousmane Sonko dafa taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ne moom Seydina Mohamed mooy roy waayam.
Allez-y, Ngom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag Ousmane Sonko am na geste bu mu def buy wane ne moom roy na ko foofu, mooy jéggale na, baale na, ndax dem na ba ci ñoom toog di wax ak ñoom. Ahmed conseillé na ko, ñaanal na ko. Yàlla boo échec kay Bamba, loolu la ñëpp bëgg, bëggul mu échec.
Mais dañoo defante wu.
Léegi nii nag nañ baale nag, ñoom patriotes yi ci boppam ñoo war a topp seen leader ci baale.
Ñoom ñaar
Yàlla boo échec, le mot échec sax moo fa amul yoon.
Ousmane musul def Ahmed dara, et pour man aussi Ahmed musu ko def dara.
Pour yow.
Ah.
Léegi lu ñu fi baalante kon ak ñàkk a baale, lu ñu fàttalante léegi, lu ñu fi fàttalante waxoo fi woon, léegi waxal na fi.
Ousmane moom musuma Ousmane moom musuma dégg.
Ousmane moom musta def dara lu ñaaw wala wax kenn lu ñaaw.
Non Non, maanaam
Xam nga Ahmed mas naa koo dégg mu ne TFM ci Pape Cheikh Diallo, mu ne xaw ma Sonko, xaw ma moom ko.
Non, Ahmed moom da ko doon sànnee xeer moom bu baax a baax moom. Sonko sax loolu taxan Sonko tontu ko.
Mais Ousmane moom
Ah, lu mu ko tontu?
Non, tontu na ko de ci jamono.
Waaye lu ko Sonko tontu nag, Sonko du tontante.
Duma ci delluwaat, man duma ci dellu. Man daal jotaay bu rafet bee.
Moom bàyyi Sonko musta tontu.
Man daal duma doon Asra Fall. Man duma doon am Asra Fall moom di fàttali la wa xewan te rafetul.
Mais mosoo dégg Ousmane tudd tur moom.
D'accord, amul problème. Man daal dama fàttali ko.
Waaw, mais tuddul tur.
Dañ doon waxante.
Waaw, mais.